Maanaam nga jóg defar ko, yar ko, toqi ko, dugal ko néegu góor ba mu màgg, nga dugal ko alxuraan, dugal ko école, mu jàng dem ba am njariñ. Ndax ñaare su doon démb ak bërki démb, waaw waaw, fierté daf ci am. Da ngay dem ba day gën doom yi nga jur, nga dem ba dootul xam baayam, nga dem ba su bis jotee sunu ne ñu ngi koy ñaanali jabar, sunu ne dooni dem ca baayam, su ñëwee su baayam gore dina na yaruma ko, yaruma ko, dama ko jur rek, maa ko jur ci sama géño gi nag, waaye lépp lu baay di defal doom diw mee moo ko defal. Loolu démb la woon ak bërki démb. Fii nu toll tey ci jamono jii, ñu ne ndax loolu ba tey am na, mën nga cee jëlee ndam wala ah waaw waaw, fa ndox daan taa soo ñëwee di nga fa fekk tepp-tepp, dina am kay, dina am léeg-léeg, waaye nag safaan ba moo ci ëpp. Ndax nit woote na dana diw mii de baayam bii ñu ngi ko tëj, baayam bii de amul. Ñu ne lan la? Ñu ne danga koo jiiñ viol, nee nañu moom moo tëddee doomam ji te fekk déedéet. Ñu ne waa loolu nu mu mën a demee? Ñu ne baay bu njëkk ba ka ko jur moo ko manigancé ci loola, ndax am na xeen bu dox ci seen diggante te bëgg naa jotaat ndeyam, mënu koo jot, moo tax mu tuumaal ko ba lii fekk ko ci. Ñu ne ah, ñu ne waaw, ñu ne kii kat nangam fekk na ko ci nangam, wala bëgg na diggante bu tas, ëmbam bii mu ëlbatiku jiiñ ko baayam bii. Ñu ne doomu jiitle def na loolu. Ñoo ko wax de, waxuma ko.
Doomu jiitle bi kan la jiiñ grossesse bi?
Bàyyi jiitle.
Bàyyi jiitle ki koy yar ci biir kër gi.
Moo ko yar ci biir kër ga. Moo nekk ak moom. Moo dëkk ak moom. Ñu ne tuuma la. Tuuma mooy luñ la waxal te laaloo ca. Mën nañ laa tuumaal it tuuma joo xam ne dëgg lay doon, waaye tuuma ñaare dinañ la tuumaal ci loo xam ne sab loxo laalu ca. Léeg-léeg nga gis am na ñu tëdd ci kaso bi, ñu jiiñ leen viol. Seen doomi jiitle moom moo leen ko jiiñ. Ñu tëdd, ñu ngi ci kaso bi, ñu ngi ci loxo. Am na ñoo xam ne illaa abada dootu nu jag, dootu nu baax, xamatu nu gën géej nanuy sangoo ba set. Tey doomu jiitle moom moo leen ko teg. Loolu am na. Naam it safaan ba dina am, comme ni ma leen ko expliqué ci bàyyi jiitle. Bàyyi jiitle dina defub safaan. Waaw, ëlbatiku def lu defuwul, def loo xam ne ci doomam ba mu koy def, su ko defee pare di nga xam ne kii jëf na jëf joo xam ne du jëfi nit, kii dootuma ko qualifié di ko boole ci nit. Te fekk ne soo ko toppee fekk ca ab tànkam, moom bàyyi jiitle bi moom moo ko def, waaye kii dama koy déclassé, dootuma ko ca boole, duma ko boole ci ñoom, ndax dama naan il ne jouit pas de ses facultés mentales. Donte kon te yor na oto, taaxum kaw la dëkke, am na alal, waaye ni mu agiré ak ni mu réactionné, bàyyuma moom moo koy def.
D'accord papa, dañ naan doomu jiitle du doom.
Kooku waxin la ca Kocc Barma. Ca Kocc Barma Fall mooy ca ñeenti jubbam ya. Mag mag naa ba cim réew, jigéen soppal te wul wóolu, buur du mbokk, doomu jiitle du doom. Kooku moom Kocc moo ko waxoon.
Loo ci xalaat?
Ca jamono yooyu de la Kocc wax ba jafe te firnde, ba buur demee ba ne day rey Kocc, nu wax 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 tinu ne dong koy rey. Ban demee ba di ko bëgg a tër di ko rey, xaftaanu doomu jiitle bi mu soloon, nga xam ne doomu jiitle ji moo moom xaftaan bi, mu jot ko muy doomu jiitle, dem ba doon waxambaane toll ni moom. Ba nu demee ba di ko tër bëgg koo rendi ba gasum kan, doomu jiitle dafa daw yuuxu. Ñu ne ndeysaan, xam naa lim ko yar a tax. Eh waay, gone gi daw na la xasu, lan la looy jooy? Mu ne sama mbub mii laay bañ deret ji takk si, summi leen ko doog koo rendi.
Mu andi firnde bi.
Sama mbubb mii mu sol moom laay bañ deret ji takk ci, summi leen ko soog koo rendi. Waaye loolu de la kooku nag Kocc ko wax, man waxuma de.
Dëgg la.
Ku mu ci neex nag ba Europe ba extérieur.
Soo duggee, soo dalee sama kaw, maa ngi ak sa tontu. Mën naa laa xaar.
Bu yegg si rek berem fekk.
Barke borom Tuubaa, dawuma ci kenn.
Mais papa, xam nga xam nga Dañuy wax Dañuy wax conflit de génération si gis-gis.
Sàkkuwuma ci ku ma gërëm. Dawuma ci ku ma xarab.
Laataa may jox kàddu gi Sophie. Ñu gis ne fi ñu toll nii, des fois mariage yi day fekk par exemple ku jigéen ki am doom wala ku góor ki am doom. Mais ci say wax dañuy fortaatu ne fi ñu toll nii instant bi, ci jamono ji ñu nekk, par exemple yéen nekk, parce que da ngeen doon dund ci famille bu mag. Doomu nijaay yeeg kenn kenn du xàmmee kan mooy doomu kan. Mais instant yi fi ñu toll nii, da ngay dëkk ak sa borom kër kese. Yow ngay jigéen, àndaale sa beneen doom, amaana ci sëy nga ko amee wala amee woo ko ci buum. Mais sa doom la, mais du sa doomu jëkkër. Suñu ñëwee nag, bu amee doom ak keneen ki, mu nekk seen doom yéen ñaar. Différence bi dañ koy remarquer parce que ba léegi.
Maanaam ni ngay jàppee doom ji nga jur ak ndeyam, doo ko jàppee doom ji mu indaale ci kër.
ñi màgg Voilà, ñi màgg am 20 ans, 22 ans, 23 ans, des fois dañuy toog di nettali comme quoi que ni ñu leen yaree bokkul ak ni ñu yaree seen yeneen i moroom yi ci kër yi, parce que ñoom ay doomu jiitle leen woon. Donc yooyu yëpp dañ koy gis, mu nekk loo xam ne c'est pas facile à gérer, parce que sa doomu bokk amaana mënul bokk ak doomu keneen.
Waaw, foofu de soo ko indee day xaw a diis. Ndax ka wax loola, góor ga mu dajeel, mu yor ko ci këram, góor ga de xeeb naa aw yorinam. Yor doom, jur ko ci sa biir, mu am mag joo xam ne yaa ko jur rek, yaa ko jur sa biir, yaa ko jur, ndax yaay denc ndeyam. Ndeyam sa ginnaaw lay jàll, mu nekk fa xamul kenn. Doom gu ne kooku sax soo ko toqee, soo ko jàppalee, mën naa am, mën naa dem ba yow lay gën a jariñ. Xale yi am na ci ñu xam retour ak ñu xam ak ñoo xam ne tey loo leen lebal ci kër, dama ne waaye nga ba ca diaspora ba di liggéey loo xam ne di ko jox baayam boo xam ne juru ko ci gi ñoom, ak di ko defal loo xam ne wallahi doom ya baayam jur ci biiram duñ ko ko defal, di ko yónnee ay oto, di ko daggal kër, di ko jox ay millions, mu di ko suivral ay chantier, lu ko neex def ca xaalis ba. Lu mu ne noonu la, moom la. Lu mu ne moom laa fay ci gros œuvre bi, soo ko waxee mu gëm ko. Lu mu ne moom laa fay ci menuiserie bois bi, mu gëm ko. Lu mu ne moom laa fay ci installation électrique bi ak plomberie sanitaire bi, mu gëm ko. Lu mu ne moom laa jëndee mètre carré de carreau, mu gëm ko ci chantier bi. Lu confier ko lépp te fekk juru ko. Waaye nag moo ko yar, moo ko toqi, xamul kenn ku dul góor gi rek la xam.
D'accord papa, donc dañuy ñëw ci Sophie, comme ça ñu mën a continuer thème bi, parce que gis nañu la plupart ñaari nit la ñuy jote yenn saa ci seeni doom lañ koy fayu. Est-ce que c'est toujours évident nga jël sa doom confier ko ko nit? Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi dund ci même territoire que nit ñi, jël seen doom confier ko nit. Moo amaana seen doomu nijaay la, amaana seen xarit la, amaana keneen ak keneen la. Mais est-ce que dina am xolu téyel la sa doom comme yow ni nga ko bëgg a téyee? Parce que balaa ñuy commencer, papa nee na ma sa doomu bopp na nga koy téye bokkul ak keneen nu mu la koy téyel.
Waaw, waaye moom it sa doomi bopp, yërmande ji mu mën a am ci yow, ñaare di nga am doom yoo xam ne du mu ko mën a am ci yow. Kooku olof fa ko léebu ak Kajoor ak Bawol. Ñu ne doom sa doomi bopp. Ñu ne alal boroom. Ñu ne góom boroom. Góomu jàmbur naka boroom di def ak na mu koy aaree, du ca fekk, du fa fekk keneen. Léeg-léeg nga gaañu fii bi nu nekkee ak gune, daan nanu gaañu gaañu boo xam ne léeg-léeg daan na ndox ba si yàgg nu joggi nit si joggi boo xam ne lañ cay yëg ñun rek ñoo koy yëg.
Dëgg la.
Muy góom bu mitee miti boo xam ne day miti, boo xam ne góomu jàmbur boroom.
Dëgg la.
Doomi jàmbur doom, doomi jàmbur. Waaw, alalu jàmbur, sa alal, nga yor sa oto wala nga yor saw fas wala nga yor sa kër wala nga yor sa daamar wala nga yor sa tool wala nga yor sa jur, ni nga koy sàmmee, di ko xoolee, di ci am yërmande, keneen koo ko jox du ko amee noonu.
D'accord, so
Jëlal ab oto jox ko nit tey, wallahi su ko neex fu ko neex la koy dugal, mën na foncer ci suuf.
Alalam.
Waaw, foncer ci suuf si, nëq embrayage bi, lakk disque, ngay wax mu atteindre plateau ba. Lu tax may dugg ci suuf si di ko forcer?
Du yoon.
Xool naa fii, xam naa ne kii su ma duggee suuf si du ma dem. Fii zone sablonneuse la, du ma dugal sama oto, naa ko gaare ca kaw.
Dëgg la papa.
Xam ne oto bii mën na suuf wala mënul suuf.
D'accord.
Pièce sàngam panne na, du ma tripoter, du ma dem, du ma jënd lenn. Li fa nekk moom laay jënd original bi, ñëw def ko fa. Du ma tripoter dara, ci yoon laa koy teg, du ma ci wut dara.
Demal defal ma nangam, du ma dem nu gonfleel ma facture wala nu gonfleel ma devis wala nu defal ma na dara. Yow nanu am confiance, yow yaay suivre li, suivre ko de A à Z te Yàlla tax. Moo tax alal ni ko borom di xoolee, kenn du ko ko xoolee.
Dëgg la, Papa.
Alal borom.
Ayca so.
Alal borom.
Sophie, thème bi dafa am importance parce que bëri na ci ñu bëri ñoo xamante ni tey seen àdduna defaru na, thème bi moo tax. Bëri na ñu bëri tey seen àdduna yàqu na, thème bi moo tax. Parce que éducation, ñu ngi ci société boo xamante ni boo duggee ci famille, di nga ci mën a jël cinq yoo xam ne par exemple ñeneen nit ñoo leen yar ak cinq yoo xam ne ci biir kër gi la ñu yaroo. Damay taxaw ci fierté nit. D'abord dañuy ne mag yi dañuy wax ne ku yaatu dënn mooy mën a yare. Une personne qui sait prendre sur moom. Ku yaatu dënn moom mooy mën a yare. Nit yar na nit mu màgg tekki te juru ko. Nit yar na, jur na doomam, dénk ko sëram, comme démb ñoom papa niñ doon def, demal ci sa kër baay diw, mu yaroo fa màgg. Bu màggee sax lay xam ne diw du baayam, te parfois sax ci ay coowal kër lañ koy yëgee wala leneen. Mais ci yor bu rafet bi, nit tekki, jëriñ boppam, jëriñ askanam, jëriñ sax plus ki nga xam ne moo ko yar que ki ko jur. Donc fierté boobu te ba tey sax am na fi, maanaam ci ñi nga xam ne dañoo yaa dënn, ci ñi nga xam ne am nañu yërmande, ci ñi nga xamante ni ñu jur la ñàkk la jur, boo leen dénkee dañuy jàpp ne kii bakken la rek yar. Ana daara Safia, ana pouponnière, ana ñi nga xamante ni xamuñu sax fu nit juddoo, te dañuy yar ba mu dëgër ñu jébbal àdduna. Donc am na ñoo xamante ni yar nañu nit ba mu tekki, mu nekk fierté ci ñoom te juruñu ko. Mais beneen aspect bi tamit am na importance trop, mais déception bi man duma ko jël jox ko ki nga xam ne day yar, mooy ki nga xam ne dafa yar nit ba mu màgg, ñu ne dafa am déception ci moom. Damay déplacer déception bi, yóbbu ko parfois ci parents yi ak xale bi ñu yar. Papa, da ngeen sànq, papa dañu joxe adage doomu jàmbur du doom. Papa expliqué ki ko wax. Mais yéen démb dafa am histoire yu bëri yoo leen doon raconté, mu marqué ñu, te da ngeen ko doon raconté pour xamal nit lu bon lu mu def nit day dellu ci kawam. Kumba amul ndey, kumba am na ndey. Histoire yu bëri mag yi dañ ko daan indi pour mën a di delloo si waat mag yi nga xamante ni dañ leen a jox doomu jàmbur yi pour ñu yar ko. Parce que yar mooy defar nit, yar mooy tax nit màgg nekk nit ku baax, wala nit màgg rancunier. Boo poussé kumba am na ndey, kumba amul ndey, ma jëlaat leneen li nga xamante ni ñuy wax ne munoo bëgg ginaar bañuy nenam. Su yar enfant d'autrui ci góor ñi sax, c'est très rare. Parfois da ngay gis ay góor yu am problème psychique di sàkku seen doomu jiitle, wala violence bi ñu dundoon démb di ko dóoraat seen doomu jiitle. Ñooñu bàyyu jiitle yi rare nga koy gis, parce que même ci am doom, sa borom kër bu lay balaa ngay sëy, bu lay labat, day ñëw di xale mel ni moo ko jur. Parce que je fais la part des choses. Généralement déception yi ñuy am ci jigéen yi lay gën a doon, mooy ay yaayu jiitleeg ay jigéen ñiy yar. Parce que góor yi yar, même ci labat bi, da ngay gis ne bu ñuy ñëw ci labat bi, dafa am nu ñuy téyee sa doom ba sax si ngay jàpp confiance, am sañ-sañu sëy ak moom.
Lay jaar.
Waaw, non, j'arrive, j'arrive, j'arrive. Au moins sax y a une négociation post mariage, mooy am na négociation avant mariage. Te ñu ci bëri problème yi ngay liir, soo ko déggee sama baayu jiitle, da ngay xam ne lii c'est plutôt des problèmes psychiques que ay problème wu yoo xam ne tey mën naa la jox yeneen exemple su ma duggee ci déception. Safia, bëri na fi ci société bi ay doomu aadama yoo xam ne amatuñu confiance en soi. Thème bii moo tax, ndax jàmbur moo leen yar. Buñ ne confiance en soi mooy jël sa propre njaboot teg ci kaw njabootu jàmbur. Kooku fu mu dugg ci àdduna yaakaar ne ñëpp ko gën, parce que fa mu yaroo, ëtt bi mu yaroo wa tax. Ñu dem plus loin, nga yar góor, waxuma la góor bi nga xam ne day yaru ci yaayam, gis yaayam di son, mu koy dëbbal di ko paaseel wala dara. Say doomi jigéen toog, say doom yu góor toog, nga jël doom bu góoru jàmbur di yóbbu marché, di ko dëbbloo, di ko toggloo ngir mu mën a doon jigéen ëllëg, wala bu ëllëgee ñu koy mën a xas. Kon am na yenn parents yi nga xamante ni tey am na nuy doomu jàmbur yi mel, am nañ ci responsabilité bu bëri. Et négativement, su ma ne négativement, efféminé laa la jël. Am na ñoo xam ne tey tàggoon nañu seen sago, ñu ngi ci mbedd bi di dox, ndeyu jiitle moo leen ko def. Lan la ñuy woowee ndeyu jiitle? Ki nga xamante ni sa pap da koo jël takk ko ci kër gi. Am na ci nag ñoo xamante ni sax dañuy wujjeeg xale bi te yaayam newul ca biir kër ga.
Dañuy wujjeeg xale bi te yaayam newul ci biir kër ga.
Gaañoo sax dañ koy fay.
Waaw, mooy problème ya mu amoon ak yaayu xale bi lay jéem a faj ci xale bi. Bëri na aujourd'hui de notre génération ay xale yu de te sax ay mag yu mët muskàllaf yu fàttewul seen démb.
D'accord, ça fi doguma la, mais Sénégal dañu tàmm suñu la mayee par exemple xale, sama doom par exemple, ma jël may ko Sophie, dama naan may ka may naa ko ay yaxam laa soxla. C'est-à-dire ils ne reviennent jamais vers cette personne di xool seen doom naka la nekkee ci kër gi, parce que dañ koy jàppee benn reconnaissance, benn affaire, c'est-à-dire nit ki may naa ko, may naa ko, parce que loolu dañ ko fiy gis tout le temps. Est-ce que responsabilité am na foofu de la part des parents? C'est-à-dire mën nga bañ a yar sa doom parce que tu n'as pas les moyens, wala parce que t'es pas à Dakar, yaa ngi dem jàngale ji, mënoo di gàddu xale bi ko yóbbu tout le temps, yaa ngi ko bàyyi ak sa doom bàjjan wala sa leneen ak leneen. Mais de temps en temps nga dem seeti ko, wàññiwul dara ci li nga xam ne mooy cër bi nga jox ki nga xam ne moom nga jox sa doom, parce que dañuy gis ñu bëri te seen doom dañuy dem ba màgg duñu leen xam. Te nit ku nekk am nga droit xam sa identité. Xam ne kii moo la jur, kii mooy sa papa, kii mooy sa yaay, parce que xale yi dañ leen di bàyyi ñu màggee noonu ba ëllëg si biir dara am. Héritage dina jot, leneen ak leneen dina jot, problème yi bu ñëwee ci ngay soog a xam ne ah, Père May Ngoné Fall mi juruma naka te moom daf maa yar donc wala daf maa adopté, parce que noonu lañ koy woowee, alors que xamaluñ la ko woon avant. Choc boobu rek mën na sonal nit ki.
Donc man balaa may daaneel delloo la kàddu bi, dama naan ça dépend ci ndénkaan bi. Gis nga mag yi généralement sax bu ñu daan wax loolu, rafetal la. Ay yaxam laa la laaj, damay jàpp ne Prospère bu nekkee ku ma bokkal ndey ak baay, ma jur sama doom, day am Prospère am jabaram munul am doom, ma jël sama doom, man mi njaboot, laaj sama borom kër ne ko dénk naa ko Prospère, ba pare ne ko ay yaxam laa la laaj. Boobu maa ngi bëgg mettre Prospère à l'aise ngir xëy na li mu mënul am njaboot, jox ko sama doom mu yar. C'est-à-dire yooyu daan na am, mais ginnaaw loolu tey du suñu génération bi nga xamante ni après les gens ont grandi, xam ne tey dina am ay séquelles yuy nekk ci nit, dina am ay comportement yu nekk ci nit, te ci njëlbeen bi la, ci yareen bi la, ak ci ki ngay tombeel la. Bu boobaa doom boo ko joxee te takkaay ma wax la.